Aouzu billah, bismillah, alhamdulillah, wa ma tawfiqi illa billah, wa radiyallahu an cheikhina Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, nafana Allah bi barakatihi wa iyyahu wa baba Cheikh Ibrahima Fall. Multamisan min maliki an yanfaa biha lazi yurid an yantafia, jaalaha allahu bi jaay Mustafa salla alayhi bi salaam Mustafa nazman mubarakan yaqina azaba kama lazi kabadati ashaba urjuzatan abidatan lillahi maal kitaabi wa rasulillahi samaytuha jaalibatal maraaxibi fi ajilin ka ajilin li raaxibi. Barke borom Tuubaa. Kon ñu ngi nuyu mbokk julli yëpp, di ziyaara mbokk taal bi yëpp, di leen ndokkeel bu baax, waaye di jiital nuyoo bi ak Cheikh Mountakha Bachiru, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi ba ci kanam, ba lim naa liggéey ko lislaam, suñu borom dafa ko si lu kaw njort te ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal seen Cheikh Jëma Fall, xalif général Cheikh Ibrahima Fall, ak mbooleem kilifay diine ak kilifay aada yi ci biir réew mi ak ci bitim réew mi ñëpp. Kon ñu ñëwaat ak yéen seen téere Tazawudu Sixaari ila Jinaan Anhaar, téere bi nga xamante ni yóbbalu ndaw ñi la, waaye yóbbalu mag tamit nekk ci, ak yóbbalu ku am béjaaw ak jigéen ñëpp. Sëñ bi tuddee ko noonu. Ñu egg si woon bunt bi nga xamante ni mi ngi jàngale ci maanaam daf farlu ak ijtihaad ci takkante diggante farata ak sunna yi nga xamante moo am. Sëriñ bi di wax ni faslun fi salawaati xamsi, lii bunt la boo xam ni dafay teqantal ci julli juróom. Mu ni waxlam na nga xam bi anna salawaati xamsa, ndeke julli juróom faridatun farata la xataan ci lu dog, waxiita yal na la fegal labsa ay dóor. Si bi nee na na nga xam ni julli juróom kat farata la, maanaam luñ gàcc sa loos la, lu war la ci lu dog nag, ci loo xamante ni négocier amu si. Mun nag bi zikri ci alquran, alquran tudd na ko, wa sunna yenn saa salaam tamit wax na ci, wala ijma borom xam-xam yépp tamit d'accord nañ ni julli moom lu farata la. Wa ma njàkkoon nag képp koo xam min ha yaa ngi ci moom ala amtinaahi nga bañ, laha jahdan fa huwa kar murtadi. Nee na képp koo xam ni dangaa lànk ni doo julli, nee na yustataabu des na la muñal fil xukm ci àtte jiimal xaddi 3 fan. Nee na nga xam ni kat julli juróom sunna saxal na ko, alxuraan saxal na ko, borom xam-xam yépp nangu ci ànd ni kat lu war la. Waaye képp koo xamante ni dangaa lànk ni doo ko def, dañ lay jàppee comme ku murtad. Ku murtad mooy koo xam ni dafa génn ci diine. Murtad moom li àttee mooy rey. Mu ne nag des na ko mën a 3 fan. Bu 3 fan yi matee la say topp moom lay bëgg wax nii, mu ne fa in lam yatub, bu fekkee tuubul, yutraku, wa in lam yatub xataloxo bi sayfi shariati nabi. Nee na bu fekkee daal tuubul 3 fan yi, des na ko rey ci jaasib yoon, mooy jaasib yonent bi shariatu nabi Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Des na ko rey ci lislaam, mu daal di julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam, sëlmal ci moom. Moo tax mu ne salla alayhi llah bi salaam fi alihi wa sahbihi alxukaam. Mu julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam, ñaan ko, ñaanal ko njëggal ak yërmande ak dolleeku moom ak saxaabaam. Kooku na nga xam ni faat nañ ko te mu lankoon ni moom du julli, mu ni walaysa yaxsilu yaxsalu, kenn du ko sang, walaysa yokk fanu, deesu ko suul, deesu ko sang, safula azim, wala lahu salaat, deesu ko jullee, laysa yut fanu, deesu ko suul fil muslimina, si maanaam barabu jullit ñi. Ki nga xamante ne lànk na ni julli moom dafa lànk bañ koo def, 3 fan yi bu matee dañ koy rey. Suñ ko reyee nag kenn ko sang, kenn ko sang, kenn ko suul fa ñuy suul jullit ña. Fal imaamu, imaam ji nag yoxseru dafay yónni wala dafay yebal sax san benn waay yu waari xoo yu waari bii ñu daal koy waajal, wala yustaqbalu deesu ko jublul xibla. Kooku nga xam ne lànk na ni di julli, buñ ko kenn ko suul fi ñuy suul mbindeef yi, maanaam jullit ñi, armée jullit ñi, kenn ko fa suul. Mu imaam ji daal day yónni benn waay ju doye di, mu daal koy taxawee. Waaye nag wala yustaqbalu, kenn du ko féetale penku, bayti ali bihi, kenn du ko féetale maanaam kaaba gi, te koy wan ginnaaw. Wala maalu yaxsalu fi bayti maal muslimina, nee na alal ju mu amoon tamit dañ koy daal di xëpp si néegu jullit ñi, maanaam bu fekkoon am na ko fi taxawee lislaam dañuy yóbbu alal ji foofu, moom mu daal di ñu daa ko fi tàbbal. Waaye nag waman xaraa ku saxal nag wujuba Amam julli wam nax mu lànk min fii xala si def ko wala laxoo onzul yàqan. Képp ko xam ne nag moom nangu ne julli moom lu am na waaye da ngaa lànk rek, nee na fa innahu mu waxaru xata ji waxta salaata li yaqbal li xabulu xatru ji. Nee na dañ koy yéexe moom ba waxtu julli ñot ngir ragal mu daal di dellu si ginnaaw si loolu. Ki nga xamante nag moom saxal ni moom julli moom am na waaye dafa bañ ko def rek te amul benn ngànt, moom ne dañ koy waajal, dañ koy yéexe ba julli jot. Bu julli jotee luy xew, mu ne summata yu'maru biha aw yabqa min daruratin wa rakaatin wa yabqa. Waxtu julli jot nag ñu daal yéexewaat ba bàyyi ba daruri yi topp ci, maanaam julli gi maanaam lay maye woon ni ku ko am, ku ko julli am ngërma suñu borom la sa topp, nga xam ne ku ko julli ngànta taxoon wala ñàkk koo tey, ñu daal di bàyyi ba loolu jot ñu daal di koy daal di jëmaat ci leen. Mu ne min xayri ma faatahu wala ixtidaal li ajli sawtihi dammihi bila nakaal. Bu fekkee nag loolu ñëw na nag ñu daal di yéexewaat xaar ba diggante boo xam ne mënees su ci jàng faatiha ngir daal di ñoŋal deretam ngir mu dellu ginnaaw. Kon lislaam bari na yërmande. Xoolal kii fi ñu jaar ak moom, xaar nañ ba waxtu julli jot tuubul, ñu bàyyi ba dara yi ñëw tuubul, ñu bàyyi ba loo xam ne wala su mën a jàng faatiha ñëwul tuubul, ñu daal koy yéexe, ñu daal bàyyi ba loo xamante ni ragal nañ daal dina mën a ñoŋal deretam ngir mu dellu sa la mu waxoon, mu daal lànk. Moo tax nag mu teg ci ni fa in abaa xatalahu zul amri bi sayfi xaddan duna xaddi kufri. Nee na bu lànkee ba léegi nag dañ koy rey ci rey goo xamante ni si jaas dañ koy rey, xaddan nag xaddan rey géttan lay doon, duna xatlil kufri, waaye nag du doon reyu yéefar. Wala tana dama waxaala afaalu li xaw fi maxlikin fa lays yoqbalu. Nee nag bu ñu bàyyee ba waxtu boo xamante ne ñu ngi koy rey mu daal dellu ginnaaw, deesu ko nangul ngàntam googu ndax rey gee tax. Moo tax mu ni fa laysa yuqbalu, deesul nangu ngàntam googu. Wala yeli salaatahu zul fadli li kay yakuna jaaziran li mislihi. Ne nag borom ngëneel wala ku am daraja wala borom xam-xam gu màgg gu ñëpp xam gu ñëpp ràññee duñ ko jox mu daal koy taxawee kooku ngir mu nekk ab jàjj, ab misaal goo xamante ni kem ñu mel ni moom. Kon dégg nga, kon ki nga xamante ni lànk na loolu ba rey gi ñëw, nee na donte rëccu na sax ni moom nañ ko bàyyi day julli, dees ko nangul ngàntaan googu ndax dafa ragal dee rek moo tax. Wala yëli salaatahu zul fadli li kay yakuna jaaziran li misli. Nee na nag julleem nga nag war ko jullee, war ko sàng, war ko ak yi sa aju, dees ko defal koo xamante ni dafa am ngëneel, maanaam koo xam ni borom daraja la wala borom barke la, duñ ko yebal mu daal koy taxawee ngir mu nekk ab misaal ku ko xooloon mbaa nga nekkoon fa mu doon loo doon ab yedde si yow ngir nga bañ cee nga bañ a def ni mew. Mu nag wal xabru nag bàmmeel ba laa yot masu, mu bàmmeel ba kenn du ko daal di jàll, bal yu sannamu dañ koy daal di maasale rek. Li annahu inda shuyuxi muslim, ndax wax nañ ni ci borom sëriñ sa de nee na moom, nee nañ moom kat ab jullit la. Nee na nag nassa bisal xukkaami imaam xaw fi mun nag jële nañ ci boobu àtte ki nga xam ne mooy imaam xaw fi, mu ni alayhi ridwaanu munil jaw fi, Yàlla suñu borom dolli ay leeram ca fa mu nekk. Kon àtte bi moom imaam xaw fi nga xam ni kenn la ci borom ñeenti ngir yi moom moo àtte bi. Kon su ko defee mbokk yi, lii moo nekkoon suñu révision tey ngir fàttaliwaat rek julli importance gi mu am ak lislaam dayo gi mu ko jox, ngir képp koo xam ne rek yaakaar nga sëriñ bi na nga fexe sartonteeg julli juróom, ndax bokk na si li nga xamante ni ëllëg yawmal xiyaam moom la ñuy laaj képp koo xamante ni bokk na si li ñuy njëkk a laaj si fañ jëm. Sëñ Yeesaa sam daan na wax naan ndax xam ngeen kenn koo xamante ni bu xëyoon suba si buntu këram mu am fa dex mu sangu si dex nga juróomi yoon, ndax dina taq ab tilim? Ñu ngi ko laa yaa rasulallah, ñu ngi ko déedéet, yow yenti sa yow yenti bu Yàlla bu tedd bi. Mu leen nag ni ngeen xam ne nag kenn du sangu juróomi yoon si bis bi desee tilim wala taq-taq sa yaram, noonu la julli juróom mel. Waaye ñu bàyyi xel ni julli juróom nag dafa am Dafa am sharia, dafa am xaqiqa, loolu nañ ko bàyyi xel. Kon ku sàmmoonteeg yooyu rek di nga daal di am li nga xam ne moom la saa sono wax. Kon mbokk yi, ñu leen jox dig daje ba beneen gaaw. Su ko defee ñu tàmbaliwaat, ñu daal jëlaat li nga xam ne mooy faslun fi taharati, boobu moo ciy topp. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala lépp loo xam ne jub na si wax ji, ñu xam ni ndimbal suñu borom la. Lépp loo xam ne nag dikku la war a dikkee, ñu ngi dogal ngànt borom xam-xam yi ak fóore yi, ñu mottale ko te xam ni bëgg-bëgg la ñuy waxee, du xam-xam du mën-mën. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu, jërë ngeen jëf.